Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyiduna Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi, ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko fu ngeen mun di nekk, maa ngi leen di boole juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla rek, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci julli. Waxoon naa la laa rayba fii hudan lil muttaqiina, Abubakar a ko moom. Alladina yuqimuuna, alladina yuminuuna bil xaybi, Sayduna Omar a ko moom. Wa yuqimuuna salaata, Sayduna Usmaan a ko moom. Wa mimma rasaqnaahum yunfiquuna, Sayduna Ali ko moom. Waaye ala kulli haal, ñeenti melo yi, képp ku ca meloo rek tamit dugg nga ci biir laaya ja, tiqaale na la, dugalaale na la tamit nag. Ndax nag bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab la mufassiruuna ya di wax. Su ko defee tamit Yàllaa ngi continuer di wax ci julli, aayaat ya ca wàcc 65, ba mu tuddoo banni Israila, ne leen fàttaliku leen xéewal gu mag gi nga xam ni xéewe naa leen ko. Kon nag góorgóorlu leen ngeen matal sama kóllëre ci gëm sama yonantu bi ngeen jàng ci seen téere yi. Man ma matal seen kóllëre tamit ci payor leen. Man dong daal ngeen war a ragal. Waaye waaye na ngeen dëggal téere bi ma wàccee ci yonantu bi, muy dëggal téere yi ngeen xamee. Bu leen nekk di njëlbeen ak aji weddi téere ba. Bu leen wattee sama kawteef yii di Alquran ak yonantu Yàlla Muhammad njëggu xeebu, te mooy hadiya yeneen seen taalibe jox ba ngeen bañ leen wax dëgg. Waaye waaye bu leen jaxase dëgg ak neen, bu leen nëbbu dëgg te ngeen xam ne lii mooy dëgg. Lum ca tofal rek mooy wa aqimu salaata wa atu zakata warka'u maa raakiin. Yàlla ne yaa bani Israila, yaa bani Israila uskuru nicmati alaykum, yaa bani Israila uskuru nicmati lati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaaya farhabuni wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima maakum wala takunu awwala kafirin bi wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan wa iyaaya fattaquni wala talbisu alxaqa bil batili wa taktumul xaqa wa antum taalamuun. Mu tofal ca ne wa aqimu salaata wa atu zakata. Kooku ma nga ca suratu Baqara, aayaab 43. Kon foofu digal na leen julli pour nañ ko taxawee. Waxaat naag ñoom tamit di leen fàttali taxaw ak julli, même ci même saar wi sax la: wa iz axasnaa mithaqa bani israila laa tacbuduuna illa Allaha wa bil walidayni ihsana wa zil qurba wal yataama wal masakini wa qulu linnaasi xusnan. Lum ca tofal wa aqimu salaata. Waaye waaye yéen banu Israila yi, fàttaliku leen bi ma jàppa ngeen kóllëre ne bu leen jaamu lu dul Yàlla, na ngeen rafetal jëmee seen ñaari waajur yi, na ngeen rafetal jëmee ci seen jegeñaale yi, xam leen ak yërmandeeg ñëwente ci jirim yi ak miskin yi, dee leen wax wax ju rafet jëmee ko ci nit ñëpp, bàyyi xasteeg saaga ak jëw. Waaye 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 nag na ngeen taxawal julli tey joxe asaka. Kon foofu tamit ma nga ca suratu maanaam Baqara. Ba tey gis nga tamit ca wàllu julli rek, ba tey ci même ayaat yi mu ne wa aqimu salaata wa atu zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah inna Allaha bima taamaluuna basir. Yii yëpp ma nga ca suratu Baqara, aayaab 109.
Lañ foogoo ne mooy mbaax, jubale suñ xar-xaram yi ci penku ak sow. Yàlla na déedéet, laysal birru an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghribi walakinna al birra man amana billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitaabi wan nabiyina wa aatal maala ala xubbihi dhawil qurba wal yataama wal masakini wabna sabil wassaa'ilina wa fi riqaab, lum ca teg wa aqaama salaata. Kon jullee ngoo kenn mënta lim yu baax yi te boolewu ko ca mbaax piir mooy gëm Yàlla, gëm bisab dekki ba. Gëm di mbaax piir mooy gëm malaaka yi, gëm téere yi, kitaab bi maanaa kutub, gëm mbooleem yonantu yi, nangoo joxe sa alal te ba nga koy joxe nga bëgg ko, nga jox ko say jegeñaale yi, jox ko jirim yi, jox ko masaakin yi, jox ko musaafiriina yi, waaye jox ko ñi lay laaj. Nga fekk tamit ku nekk ci xat-xat, nga fexe ba teqale ko xat-xat booba, waaye tamit ngay taxawal julli di joxe asaka. Kon lii lépp ay ayat la yuy tegtale jullee fooraay ga. Gis nga ko tamit, Yàlla nga koy digle ba tey ci julli ne xaafizu ala salawaati, ne wa salaatil wusta wa qumu lillahi qaanitiin. Ma ngay waxaat ne wattu leen julli yi, waaye tamit wattu leen julli gu gën a màgg ga, gu màgg ga. Dafa def maanaam atful xaas alal aam, ndax bam ne xaafizu ala salawaati rek julli yëpp dugg na. Bu ne wa salaatil wusta nag, dëgg-dëgg nag zikrul aam, zikrul xaas baadal aam. Su boobaa nag salaatul wusta borom xam-xam yi wuutee ca, ñii ne julleeg tusubaar la, ñii ne suba la. Cheikh na Ahmad Tijaani ne julleeg tàkkusaan la, ndax maama ma waxoon ne man faatahu salaatul asri fa ka annama wutira ahluhu wa maaluhu. Kon foofa ayaat la yu tegtale julli. Ngay waxaat julli ne lazina amanu wa amilu saalihaati wa aqaamu salaata wa atu zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuuna. Ñii de gëm Yàlla daal day jëf-jëf ju baax, di taxawal julli, joxe asaka, danañ xam payoor gu rëy rëy ca Yàlla, duñu ragal ci àdduna, duñ tiit timit ëllëg ci àllaaxira. Kon loolu ay ayaat la, bokk na ci yaa ayyuhal lazina amanu ida qumtumu ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi. Bokk na ca innama waliyakumullahu wa rasuluhu walazina amanu allazina yuqimu salata wa yutuna zakata wa hum rakiun. Waaye tamit bokk na ca ba muy wax ne innamal xamru, yaa ayyuhal lazina amanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibuhu laallakum tuflihun. Mu ne innama yuridu shaytaanu an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fil xamri wal maysiri, lu mu ca teg wa yasuddukum an zikrillahi wa ani salaati. Kon nag fa hal antum muntahuna. Kon ayaat yooyu yëpp ay aaya la yuy tegtale julli. Noonu nga koy toppee bam jox la 65 aaya ak juróom benn bu ca nekk rek Yàlla nga cay wax julli. Ma ngay wax ne sax julli mooy gën ci lu ñu war a dimbandikoo ci wastainu bi sabri wa salaati wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Waxaan ne yaa ayyuha allazina amanu stainu bi sabri wa salaati inna Allaha maa sabirin. Kon julli moom la ñuy dimbandikoo, moo tax mu ne seen mbir yëpp dimbandikoo leen ci muñ ak julli. Julli nag lu tiis la lu dul ci ñu ragal Yàlla ñi. Lu tax mu tudd julleek muñ? Ne nañ ko dimbandikoo suñ mbir yi te yeneen jaamu Yàlla yi nekk fi. Ah kay, jaamu Yàlla ñaari xaaj la, gu biir ak gu biti. Jaamu Yàlla ak biir yëpp muñ a ci ëpp doole, jaamu Yàlla yi biti yëpp jullee ci ëpp doole. Mu ne kon nag jël leen ñaar yi ëpp doole ci jaamu Yàlla yi, ngeen dimbandikoo ko ci seen mbir, kon danañ leen dimbale ca yéen ëpp doole ya. Kon ku taxoo muñ sa lépp yomb, ku taxoo julli tamit sa lépp yomb. Moo tax yéen daana wax ne def naa julli daal muy loo xam ne bu sama xol tàngee li koy seddal ca la bokk, mu seddal ko. Kon julli yaa ngoog, wax na ko, ahadis yi ci ñëw bëri na. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko. Hadis bi ma ci njëkk a tudd, Sayyidatuna Aïcha moo ko solo, moo ko jëlee ci yonentu ba, Buxaari yu solo na ko. Boo demee ca Fathul Baari da nga ko ca fekk. Aïchatu ne maa jëlee ci yonentu bi mu ne Qaalat an Aïcha radiyallahu anha qaalat faradallahu salaata xiina faradaha rakaatayni rakaatayni fi lxadri wa safari, fa uqirat salaatu safari wa ziida fi salaati lxadri. Aïcha too wax ne maa dégg yonentu Yàlla Muhammad wax ne julli daal jamono ji ñu koy farataal ñaari rakkaa rek la woon, ci teew ak ci tukki. Mu jigi nag la Yàlla yokk yeneen ñaar ci boo teewee, tukki ma mu ba ko ca noona ca ñaari rakkaa yañ ko xamee woon. Anas Ibnu Malik moo indi beneen xadis bi, Buxaari yu ba tey andi na ko, boo demee ca Fathul Baari fekk ko ca, boo demee ca Muslim tamit danga ko ca fekk. Anas nee na yonentu de mooy wax ci xadisu Isra, moo tax mu ne an Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu fi xadisil Isra'i qaala qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallama fa farada allahu ala ummati 50 salaatan fa rajactu bi dalika hatta marartu ala Muusa fa qaala ma farada allahu laka ala ummatika? Qultu farada 50 salaatan. Qaala farjic ila rabbika fa inna ummataka laa tutiqu dalika. Fa rajaani fa wadaa shatraha fa rajactu ila Muusa qultu wadaa shatraha. Fa qaala irjic rabbaka fa inna ummataka laa tutiqu dhalika. Fa rajactu fa wadaa shatraha fa rajactu ilayhi fa qaala irjic ila rabbika fa inna ummataka laa tutiqu dhalika. Fa rajactuhu fa qaala hiya xamsun wa hiya 50 laa yubaddalu alqawlu ladayya. Fa rajactu ila Muusa fa qaala irjic rabbaka fa qultu istaxyaytu min rabbi. Summa intalaqa biya hatta intaha bi ila sidratil muntaha wa gashiyaha alwaanun laa adri maa hiya. Summa udxiltul jannata fa ida fiha habailu lu'lu'i, fa ida fiha habailu lu'lu'i wa ida turaabuha almisku. Kooku hadis la boo xam ne Buxaari yu indi na ko, boo demee ca Fathul Baari fekk ko ca safha maanaam 349. Soo demee ci Muslim fekk ko ca safha 163. Kon hadis bu wér la te gudd lool. Yonentu di wax, Anas muy wax ne yonentu nee na guddi gi mu rañaanee faratal nañ ci sama xeet wi 50 julli. Maa gàddu ko di ñëw ba ci Muusa, mu laaj ma, ma ne ko 50, mu ne bari na, demal sa borom mu wàññil la, sa xeet wi xàttanuñ ko. Ma dem mu wàññil ma ca genn wàll ga. Am na ci riwaaya bu ne juróom lañ wàññi. Ma ñëwaat mu ne ma dellul, ma demaat ñi wàññiwaat juróom, di wàññi ba mu des juróomi julli, mu ne ma demal ba tey. Sama xeet wi ëppoon doole sa xeet wi, ñaari julli rek lañ xamoon suba ngoon, rakka julli gu ne ñaari rakka te dafa tëxoon. Mu ne kon demal ñi wàññi. Mu ne ko xeres naa daal kuñ joxoon 50 ngay wàññilu di wàññilu ba mu des juróom ngay dem di wàññilooti. Su ko defee nag ci la déparé ba ñëw Sidratul Muntaha, maa ngi ko fekk ñi ngi ko muuree ay melo yoo xam ne kenn mënu la koo wax. Ñu tàbbal ma aljana, ma fekk fa, dégg nga, ay xeetu couleur, ay xeeti wurus, suufam sa sax misk la. Kon boobu hadis Anasa ko jëlee ca yonantu ba génnee ko fa. Buxaari yu andi na ko, Muslim tamit andi na ko, benn bu ca nekk safxa bam ne wax naa la ko. Julli tamit yonantoo ngi koy wax ci hadis boo xam ne Ibnu Abbas moom ci boppam moo génnee hadis bi ci yonantu bi, muy wax ahamiyatu salaati wujubuha. Ibnu Abbas ne qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li wafdi Abdil Qaysi: amurukum bi arba'in wa anhaakum an arba'in. Amurukum bil imaani billah, hal tadruuna mal imaanu billah? Shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa iqaamu salaati wa itaau zakati wa tu'tu min al maghnami al xumusa wa anhaakum an arba, wala laa tashrabu fi dubaa'i wa naqiiri wa xuruufi Al musaqaqati wal xantamati. Mu ne yonentu bi, Ibnu Abbas ay wax, mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama, benn wafdu muy délégation bu Abdul Qaysi ñoo ko ñëwaloon. Mu ne leen danaa leen digal ñeent, tere leen ñeent. Ñeent ya ma leen di digal ba ko jiitu mooy na ngeen gëm Yàlla. Ndax xam ngeen lan mooy gëm Yàlla? Mu mel na ñu ne ko xamuñu ko. Mu ne mooy tudd baatab seede bi ne ashhadu an laa ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Ngeen nangoo taxawal julli juróomi, joxe asaka. Bu ngeen xeexee, Yàlla jox leen màng, joxe leen juróomeel ba. Waalamu annama ganimtum min shay fa anna llaahi xumusahu. Maa ngi leen di tere ñeent. Bu leen naan ci yeej yi, mooy bu leen naan sàngara. Ñu ko daan liggéeyee ci yooyu ñuy xett, da ko daan def sàngara sa di ko naan. Bu leen ko naan ci naqiir, tàndarma lay doon, lañ ko daan jël xooj ko ba mu nëb, mu soppeeku sàngara, ñu naan ko. Mu ne bu leen ko naan tamit ci ndab yi, muy ay mbuus yuñ ko daan jël di ko ca def. Yooyu yëpp tere naa leen ko, na ngeen ko bàyyi. Kon wane ne to fooraayu julleeg màggaay ga. Hadis bi nag, Ibnu Omar, Abdullah Ibnu Omar Ibnu Xataab, moom mi nga xam ne moo ëpp hadis yum solo ci yonantu bi gannaawam Abi Hurayrata door a ñëw. Moom moo ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul inna al islaama buniya ala xamsin: shahadati an laa ilaha illa allahu wa iqaami salaati wa itaayi zakati wa siyaami ramadana wa hajjil bayti. Mu ne man maa dégg yonantu bi ne lislaam dañ koo tabaxee ci juróomi ponk. Bi ki njëkk mooy tudd baatu seede bi, ñaareel ba mooy julli juróom, ñetteel ba joxe asaka, xoor weeru koor, xaj néegam Yàlla ba. Beneen bi tamit, Talxatu bnu Ubaydillaahi moo ne benn góor moo ñëwal yonantu bi bàyyi ko ci najat. Su ko defee tamit mel ni koo xamee ne nii ndeysaanam karaw ga dafa sëq, def na déglu yëngatu kàddoom ga. Kàddoom ga lu yëngatu ko la, waaye la muy wax doo ko dégg. Ba mu ñëwee ba jege yonantu bi di ko laaj lislaam, yonantu bi ne ko juróomi julli la ci diggante guddeeg bëccëg. Mu ne ko nag ndax gannaaw juróomi julli yi geneen julli war na ma? Yonantu bi ne ko xanaa si sa coobare. Mu ne ko ak lan? Mu ne ko xoor weeru koor. Mu ne ko gannaaw xoor koor, ndax geneen koor war na ma, muy gàtt nga yeeg gunge gàttandu? Mu ne ko xanaa ci sa coobare. Mu tudd ko nag. Léegi nag ba mu paree mu wane gannaaw di dem, wax yonantu bi nag ne ko bala maa dem dinaa la xamal lu gàtt. Juróomi julli yi du ma ci dolli benn, du ma gàttandu genn julli, du ma gunge benn julli. Fi ñu ñëw ñeme nañ fi, kon du ma leen gàttandu, du ma leen gunge. Weeru koor wi nga wax danaa ko xoor buy 29 fan, buy weer ma xoor ko ba mu jeex, waaye du ma ci dolli benn. Gunge weer ak gàttandu weer xelaatuma ko. Ah, ba mu demee nag yonantu bi ne hee, kii de texe na su fekkee li mu wax ni dëgg na ca. Xam na riwaaya bu ne ku bëgg gis nitu aljana xoolal kile. Kon hadis la boo xamee ne nii Talhatu bnu Ubaydillaahi moo ko wax, moo wax ne an Talhata moo wax ne anna rajulan jaa ila rasulillahi min ahli najdin saa'ira ra'si yusma'u dawiyu sawtihi wala yufqahu maa yaqulu hatta dana fa ida huwa yasalu an il islaami fa qaala rasulullahi xamsu salawatin fi lyawmi wa layla. Fa qaala hal alayya gayruha? Laa. Qaala laa illa an tatatawaa. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa siyaamu ramadaana. Qaal hal alayya gayruhu? Qaala laa illa an tatawaa. Qaal wa zakara lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam azakata. Qaal hal alayya gayruha? Qaala laa illa an tatawaa. Qaal fa adbara rajulu wa huwa yaqul wallahi la azidu ala hada wala anqusu. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aflaha in sadaqa. Lii hadis la, Buxaari yu andi na ko, ma nga ca Fathul Baari yi ca safha 46.
Ak 6, buy Muslim nag ma ngi ca safxaab 11. Kon xadisu muttafaqun alayhi la, xamul dara lu gën a wér xadis bi ma wax la xanaa alquran. Kon wax ju wér a ngoog. Kon ndeke juróomi julli ku ko fonk rek yokkoo ca dara, boo dee dem aljana. Weeru koor ku ko fonk moom rek yokkoo ca dara, boo dee dem aljana. Joxe asaka ku ko fonk yokkoo ca dara, boo dee dem aljana. Waaye boo ca yokkee di saraxeeg coobareeg dimbale nit ñi mu gën a baaxati. Sooy gunge weer di ko gàttandu mu gën a baaxati. Booy naafila guddi di tertootu subaar ñeenti rakkaa, buy dem nga gunge ko ñeent, tertu tàkkusaan ñeent, buy dem nga ne ko leer nag ñeme nga fi demal, duñ ko gunge loola Maalik gëm. Timis kenn du ko gàttandu, heure bi mu ñëw a tax. Bu paree da nga ko gunge juróom benn rakkaa, bu néewee ba néew nga gunge ko ñaari rakkaa. Cheikh na Tijaani ne bu xatee ba mënoo ko, na nga koo remplacer 50 salaatul fatihi. Geexe gën a guddi la, tertu ko ñeenti rakkaa, buy ñibbi nga gunge ko 10 rakkaa, teg ca safaak witar muy 11. Yonentu musu muy 13. Kon yonentu musut koo xëppal ci weeru koor ak ci lu dul weeru koor. Beneen riwaaya ba ne juróom-ñetti lay def, def safaak witar muy 11. Bii Aïcha moo ko solo, bii Ibnu Abbas moo ko solo, ñaar yépp a wér. Soo ko bëggee dëppale ngay wax ne su xatul rek mu def 10 ak safaak witar muy 13, bu xatee rek mu def juróom-ñett ak safaak witar muy 11. Noonu nga ko mën a wax ba mën a dëppale hadis bi. Kon jullee ngoog ak fooraay ba, hadis yooyu ma wax la ci yu bëree bëri la, mun nga koy toppee ba mat 178 hadis. Lépp yonentu baa ngi wax ci julli ak fooraay ga. Su ko defee boo jëlee asaar ya ca ñëw dafa bëri. Omar ibnul Xataab ak asaram ya, Abubakar ak asaram ya, Ali ibnu Abi Talib ak asaram ya, yooyu yëpp boo ko toppee lu bëree bëree bëri lay doon. Kon daal li ma bëgg a wax, ñun ñëpp nañ fonk julli, ñun ñëpp nañ taxawee julli, ñun ñëpp nañ taxawal julli, bàyyi caaxaan mi, bàyyi fomi, góorgóorlu ci tabaarakallaahu di ko taxawee te di ko taxawal, te xam ne julli daal lu foor a foor la, julli daal lu màgg a màgg la, julli daal lu kawe kawe la, julli daal lu darajaam foor la. Kon maa ngi ciy xiirtal sama bopp, képp koo xam ne dégg nga aayaat yii, dégg hadis yii, boo fonkoon julli gën koo fonk, boo ko fonkutoon demal wuti sajaada, demal nga wut ak satala, wutal sa yére yu laab, booy jigéen na fatt na yaatu na jot ba xar-xaram ba rek di feeñ ak ca ténk ya. Bu tusubaar jotee nga teel a waaj gunge ko ñeenti rakkaa balaa ñëw. Soo paree nga julli ko, nga julli ñeenti rakkaa. Soo mënee demal ca mbooloo ma, xatta donte jigéen nga, boo melee ni nga war a mel mën ngaa dem jàkka. Jàkka yi dañoo bëri te dañoo yaatu, buñ ko bàyyee góor ñi muy waar wu booy. Suñ réew mii rek ngay lañ lañuy laaj ndax jigéen mën naa dem jàkk. Kenn du ko laaj Makka, kenn du ko laaj Madina, kenn du ko laaj sax Égypte, ndax seen jàkka ya foo ca dem jigéen ñaa ñoo koy fees. Jigéen bu melee nam war a mel, taxaw fa mu war a taxaw kay, kenn lu koy teree war a mën a dem jàkka. Bu mel nam warta mel nag, jigéen goo xam ne bu génnee nga foog ne dafa am combat day bëri ji takkaay, wala jigéen goo xam ne bu génnee boo teelee xeewu dajeeg moom da ngay foo ne aw rab la, ba tax sax rab yu góor yi foo ne rab la, bañ tax ñu def ko far, ba tax far yi bëri léegi ci faru rab yi. Kooka na toog ca jàkka, na toog ca këram. Waqarna fi buyutikunna wala tabarajna tabarujal jaahiliyatil ula. Waaye boo melee na nga war a mel nag, rab yi dañ lay ragal, kenn du la ñeme. Koo dégg ñu naan dafa amee rab, jigéen ñi gën dafa amee rab nangam ak nangam, mënta am jëkkër, jëkkër ju mu xam rab ya tas ko, dafay mer te kenn du ko dox dara, nangam ak nangam, diina jaa manqué de. Waaye kuy takkoo njàpp, jàng alquran, di julli, wallahi rab moo lay raglu, kenn du la ñeme. Waaye suñ jigéen ñi léegi koo ci gis ma nga monté ay xef, jàllal bi ku monté ay wex, pentiir ko, pentiir xar-xaramam ba, bëtam ya mu def ca lu kenn xamut, ba boo teelee xeewu ne ko jàkk da ngay foog ne rab la. Kon rab wu góor day foog ne rab wu jigéen a ngi nii, mu def ko far. Loolu rek moo waral rab yi fari rab yi bëri, loolu rek la, amul leneen. Su boobaa kon nag waxambaane yi nañ ci góorgóorlu, fonk julli, waaye ñàkk kilifa te jël sa bopp bi rëdd ko def ko ay yoon yu jëmul fenn, ay sële bi yoon dajee ca ngir ñàkk kilifa, wala nga jël Sa bopp bi mel ni am Moussa njubbuli, xéegale ko ca kaw, jël côté wat ko. Loola lépp ñàkk kilifa rek moo koy waral. Jël sa tubéy ji gën laa jege, nga war koo takk ba mu dëgër, nga jël ko di ko wàccee ba la ngay jiital di feeñ, nga nekk góor gu ñàkk jom ko kenn waru laa may jabar, ndax sa tubéy ji la gën a jege ku ko mënta téye. Wax dëgg Yàlla, ku la may jabar tamit doo ko téye ëllëg. Loolu moom lu wér a wér la. Su ko defee kon nag, xale yu góor yi na tubéy yu jot, ngeen di julli, di rukkoo, di sujjoot. Jigéen ñi ne colaa yi mat, ngeen di julli, di rukkoo, di sujjoot tam mat. Na ci borom kër yi xiirtal seen doom yi ñuy julli, xiirtal ci seen soxna yi ñuy julli. Waaye ku fi bàyyi julli, boo deexee, billaahi da nga réccu loo doon juddoo. Sa bu la booy dugg rek, ñu la suuloon wane gannaaw, dox juróom-ñaari jéego, ñi dekki la, laaj la, nga eseg doo mën a jàll. Su ko defee sa bàmmeel ba tapp la ba sa faar yi dugalante, nga yuuxu fa. Yonantu bi nee na sa yuuxu yi lu ko dégg xëm, nit ak jinne rek ñoo ko dul dégg, ndax ñoom ñaar buñ ko déggoon rek dañuy xëm. Kon nag ku bëgg a mucc ci lëndëm ak bàmmeel, bëgg a mucc ca wéetaay wa, bëgg a mucc ca mbugal ma, del fonk julli tusubaar, tàkkusaan, timis ak gexe ak suba, di ko defee ca jàkka ya, di ko defee ca mbooloo ma, di teel a dem, mën a gunge waxtu wa, man koo gàttandu, man koo gunge, dawal ñaari rakka wala ñeent, taxaw ci bu baax a baax a baax. Borom kër yi tamit nag nañ ci xiirtal seen njaboot gi, te loolu danaa ci ñëw def ko waxtaan spécial, ñi mën koo gën a bàyyi xel. Kon jullee ngoog am nañ ci ay ñeenti émission, waaye boo moytu danaa la ko toppal ba mat 10 émission nangam, ndax julli mooy loo xam ne su baaxee lépp baax, donte am na lu bon, su bonee lépp bon, donte am na lu baax. Kon nañ ko fonk, fonkale ko su njaboot gi, fonkale ko taalibe yi, fonkale ko xarit yi ak soppe yi. Sëriñ bu mën a doon, donte benn taalibe nga am, wax dëgg Yàlla, fonk, digal ko muy fonk julli dëgg-dëgg. Ngay borom kër, benn soxna nga am, digal ko mu fonk julli. Ngay borom kër, ñaari doom ak ñett nga am, boo yeewoo fajar xee leen ñuy julli. Bu ñëpp nekkee rek lépp gën a baax. Ñi góorgóorlu topp Yàlla, def ndigle yi, bàyyi tere yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.